Compétence su maanaam fomm élection, parce que dafa amoon beneen loi bu ko jiitu muy clause d'éternité, te bi ngeen koy def loolu, voie bi mu jaaroon mooy référendum moo gën a maanaam mënoo leen ko nga dégg ñu ne annulé nañ loi bi. Kon lan moo des ci loo xam ne bu ñu ko watee dina mën a tax ñu mën a annuler mbir mi, te ba noppi ñi war a ñi bëgg a raw duñ raw? Ñu ne nan la ñuy def? Ñu ne loolu dañuy def li ñuy wax interprétation de loi. Loi bu ñu ko interpréter nag dafa musul am Sénégal, c'est la première fois mu am fi. Kon donc ñii di wax dañ koo xamut. Bu ñu déggee baat bi normalement, parce que baat bi gan la ci réew mi, waaye nag du gan ci àdduna bi. Am na Argentine, am na Espagne, France def nañ ko ba tàyyi.
Cuun su ma juumul mi ngi ci arsenal juridique bi, maanaam la proposition loi d'interprétation.
Non, oui.
Ok, c'est important de le rappeler.
Am na ci constitution bi, mais musuñ ko jëfandikoo. Texte bi am na. Léegi nag interprétation lan moo ko wuutale ak yi ma jëkk a wax? Mooy tey loi bi ñu ngi ko wate woon mars 2000, maanaam loi amnistie bi ñu ngi ko wate woon mars 2024, ñi ngi ko war a abrogé avril 2025.
25.
Ñi ngi ko war a non, xam nga abrogé sax la lañ tàmm rek.
Interprété.
Interprété.
Interprété, waaw.
Mars deux avril 2025.
Waaw.
Jour bi nga koy interprété day mel ne loi bi judduwu ci, dafay rétroagir moom loi bi. Ba dem ba jour bañ wate woon loi ba mu juddu ci bis boobu.
Ok, maanaam
Moom ak loi bi ñooy maase. Kon donc loolu mooy mën a tax maanaam mu mën a dëpp ca même jour booba.
Exactement.
Ni man waxuma lii, lii laa wax. Benn loi boobu moo ko mën. Kon donc Amadou Ba dafa nekk nit koo xam ne homme de loi la. Gisuma man wax dëgg Yàlla juriste yi nekk ci réew mi de te xam dara te maanu xam nañ ne moom nitu xam-xam la. Kenn du ko dégg mu wax ci lu dul xam-xam. Donc dugg ci gaamu Amadou Ba rek, kooku dafa war a laaj nga teey. Waaye ay com Thierno Alassane yooyu dañoo amul ndimbal, mooy jànguñu, amuñu xam-xam, ba pare xameewuñ seeni limite.
Thierno Alassane amul xam-xam?
Non, amu ko.
Honorable député Cheikh Bara Cheikh Alassane.
Non, ko xam.
Waaw.
Thierno Alassane bu amoon xam-xamu droit, li mu def noonu du ko def, li mu wax noonu du ko wax. Thierno Alassane.
Non, incidence budgétaire tax ngeen delloo loi bi.
F24.
Waaw.
F24. Bi mu ñëwee bokk ci kuréelu F24, ñu ne dañuy xeex non troisième mandat. Bi ñu demee ba ci biir, ñi ñu jàpp bari, ñu ne dañuy xeex détenu politique yi. Moom dafa taxaw carrément mu ne man du ma xeexal détenu.
Moom Thierno Alassane.
Billaay moo ko wax, du ko weddi te ñëpp dégg nañ ko. Mu ne man du ma xeexal détenu.
Yaa ngi fa woon.
Mais dama ne la kay F24 kay xanaa du man kese la ko waxal, ñëpp la ko wax, ñëpp a koy dégg. Man du ma xeexal détenu, man Thierno Alassane. Ne day retiré, day bàyyi ni neexal yu métti moo am pour mu continuer toog foofu.
C'est grave ça.
Oui, tey bu taxawaatee toog ci plateau naan day xeexal détenu, cela veut dire que mooy ñàkk incohérence ngi noonu. Te li ma lay wax nii man maa la ko wax. Thierno moo wax ne man du ma xeexal ab détenu.
Ci F24.
F24.
C'est grave ça.
Oui.
Te moom bokk na si ñu njëkk a taxaw dénoncé ni Pastef loi bi ñu bëgg a dugal dañ ko bëgg a def partiellement.
Moom problème mu Pastef la am.
Ah, dafa am problème ak Pastef.
Waaw.
Parce que bëgg naa nga leeralal ñu ci point bi laa la di wax noonu.
Thierno doo dégg Thierno doo dégg économie.
Lan moo tax ngeen rejeté Thierno c'est un député.
Thierno Thierno doo dégg Thierno doo dégg Économie am ci réew mi.
Am na droit proposer loi.
Ba bañ nag nañ woyi Thierno. Problème juridique du fi am bañ woyi ko. Problème politique international du fi am. Xam nga Thierno kañ nga koy xalaat? Bu Sonko waxee. Moom anti Sonko la.
Ah, Thierno Alassane.
Kese.
Kon Sonko mooy problème.
Problème mu Sonko la am.
Lan nga jàpp ne moo war a sabab loolu?
Non, Sonko boo amee ak fiiraange wala yooyu da ngay mer, parce que tamit koo xam ne bu wootee 1000 jóg, yow boo wootee ñaar duñ ñëw, loolu day metti. Da ngay jàpp ne kii sa wërsëg lay lekk. Ba boo gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, da ngay am problème ak Sonko. Fii ñu bëree bëri problème boobu la ñu am jafe-jafe ci Sonko. Xam naa natt boobu la ko Yàlla jox, mais loo am boobu mënul jàll, parce que ku laajoon Thierno ne ko léegi bu ñu abrogé loi bi, détenu yi war a dellu kaso, man maa ngi demal sama bopp ne salaamaaleykum, dañ maa jàppoon chambre 40 laa nekkoon, daal taxaw, wala ci juge ngay dem ne ko léegi sama non Dañ koy jamaa amaat dossier.
Amoon naa fi dossier.
Wala dañuy waraat nit ñi di enquête, ñi tukki woon France ñu jëli leen, maanaam nan la ñuy def daal. Parce que loi tamit mën nga ko retirer, mais boo ko retirer loi boo ko watee ba pare, yow yaa dem wate ko sa kër tëdd. Mais loi bi mi ngi dox di jur yeneen i loi. Boo retirer sa loi, loi yam jur yow mënoo ko retirer. Dama koy misaal toujours, bu ma mayoon kii cuun mi jabar.
May ko mu dem ak sama jabar, mu dem ak sama doom 5 at, jur ci yeneen i doom. Bu ma ñëwee ba mu yàgg, ma ne ko doom jabar ji ma la mayoon, damay retiré waat sama may. Man mën naa jël sama doom, mais est-ce que damay yóbbaale ay doom? Dafa amaat yeneen yu judduwaat ci lii bi biir yoo xam ne mënoo ko jël, dégg nga? Parce que tey bi ñuy wate, bi ñuy abrogé loi bi, bi ñuy watee loi amnistie bi, Sonko mënul nekk candidat, moo ko teree nekk candidat ci présidentielle. Pourtant amnistie bi jur na Sonko mu dem nekk candidat ba nekk tête de liste Législatif, ba nekk ba dem nekk ensemble, ba dem léegi.
législative.
Kii
Nekk premier ministre.
Voilà, léegi nooy def?
Waaw.
Ah, keneen ak keneen ak keneen ak keneen bénéficié nañ ci tey. Par exemple, man bénéficié naa ci ba nekk député. Ah, bénéficié naa ci ba nekk député, keneen ak keneen noonu. Léegi yow, loolu nan lañ ko bëgg a def? Léegi yow bi nga paree non-lieu yëpp dañ ko bind. Da nga yaakaar ne dañ koy wate rek ñu daal di xotti kayit yi sànni. Amul benn détenu boo xam ne teguñ chambre ba nga nekkoon, dañuy dem bind non-lieu, jeexal sa dossier, yóbbu. Loolu yëpp Thierno xamu ci dara. Moom dafa dégg rek, dafa bëgg a politique ak Sonko, mënu koo gañe. Mu wër wër, mënu koo gañe. Mu ne eh, dégg naa ñu ne am na loi boo xam ne buñ ko dindee rek, Sonko ak Diomaye dañuy delluwaat kaso. Daal ne xaaral ma daw. Te moom dégg na ci président, premier ministre bi mu ñëwee def déclaration politique générale am, mu ne man dinañ annuler loi bii fi amoon, boole ko ci programme am. Waa léegi diggante loo xam ne premier ministre wax na ko, nga fekke matul weer, yow ban programme nga fi amaat? Bu xanaa bu ñu ñëwoon sax boo leen ko ci politique générale, déclaration politique générale la. Bu boobaa bu ñëwee daan ne dama koy def, dañ naa ah, xëy na da ko doon xaar ci déclaration bi, gisu ko ci. Mais yow, Sonko ñëw na ne dañ koy def, même pas 40 jours nga naaw yow tamit dem gaaw defari sab loi, daan ne gaaw dama koy dugal. Loolu mooy yooyu ma lay wax ne moom problème ak Sonko la am. Kooku nag moom na xool rek ba xam lan la koy jariñ.
Waaw, mais
mooy saa bu ñu demee élection du mën a am 30 000 voix, parce que sénégalais yi nekkuñ fi pour ngay wujjeeg benn nit ñi lay topp quoi. Il faut nga am programme. Ah, sa affaire yi topp Sonko yi, marquage à la culotte yi nga génn ci. Nga dem politique yi. Voilà, boo amee vision bu baax, nga ñëw ñu fal la.
Cheikh Bara, nga dolliwaale ci tamit position Y'en a marre ci même analyse bi ngay def noonu. Du Thierno Alassane kese, waaye Y'en a marre tamit. Yàggul dara ak sorti caat laal la.
Waa Front bi aussi.
Ak waa Front, mais surtout waa Y'en a marre, ñoom nee nañ dañ Dinañ ci ñëw.
Front mooy ñan?
Opposition.
Opposition bi, mais surtout Y'en a marre.
Mooy ñi nga xam ne ñoo doon jël nervi yi rey nit ñi. Ñooñu moom duñ mën a xajamal, danañ ko xajamal.
Dinañ ci dikk, Cheikh Bara, mais sorti Y'en a marre bi ci kàddu caat, defe naa dégg nga position ñoom bi ñu taxawee ne dañ leen di fàttali rek seeni engagement. Lool mooy li nga wax ni Sonko moo ko waxoon par rapport ak abrogation bi. Ñoom itamit dañ leen di fàttali rek, te jàpp nañ ni lii ngeen bëgg amal ci interprétation bi, vraiment ñoom ànduñu ci.
Waaw, Y'en a marre, defe naa démb fii laa seetaan Aliou Sané.
Waaw, barki démb.
Waaw, kon barki démb laa ko seetaan fii.
Waaw, dégg nga.
Jàpp naa ne Man li ma wax Li ma wax tey ci sama conférence de presse bi ñu wax, man loolu laa jàpp.
fi mu taxaw. ak li mu leeral.
Mooy man dama leen a jàpp ne dañoo juum ci bonne foi.